Wa ila Samuuda, nu yónni woon ci giiru Samud, te mooy jeexiti Aad ca sët ya, giir gu ñu wax Samud, ñu yónni ci ñoom Saalix, ñu yónni ci axaahum seen mbokk, ñoo bokk giir Saalix. Qaala, mu wax ni: yaa qawmi ubudullah, wéetal leen Yàlla cig jaamu. Maa lakum min ilahin gayru, amu leen benn Yàlla ki ngeen war jaamu ku dul moom. Huwa anshaakum min al ard, moom moo leen bind ci suuf si, te mooy ba mu bindee Aadama seen baay. Kon nit ci suuf la jóge, mooy bindam gu jëkk. Gannaaw ga la door a doon nutfa, gannaaw ga foofu la jaare ba nekk doomu aadama juy dox. Wastaamarakum fiha, moo leen dégg nga dundal fi suuf, maanaam moo leen def ngeen di imaaratul ard, mu teg ko ci seen loxo, ngeen bay ci suuf si, jëmbat ci garab, tabax ci kër, yett ci ay néeg ci xeer yi, sàmm ci ay jur, lépp luy imaaratul ard Yàlla jàppandalal leen ko. Loolu lépp Yàlla moo leen ko def, te amu ci lu gën a tuut lu nit mën a loon boppam, bu dul woon ni Yàlla moo ko def ci yombalam ak hidaayam, nit mënu ko defal boppam. Wastaamarakum fiha fastaghfiruhu, kon jéggalu leen ko, bokkaale gi dawlu woon, tuub, su ko defee rek ngeen texe. Summa tuubu ilayhi, topp dellu leen ci Yàlla ak topp. Inna rabbi, wër nañ sama boroom kat, qaribun, ku jege mbindeefam yi la kat ak xamam, mujibun, ku mën a wuyu seeni ñaan la kat. Qaalu, ñu ni ko: yaa Saalixu, qad kunta fiina marjuwan, yow daal li ngay wax waxunu ko, ñun dañu la yaakaaroon li ngay gone lépp, dégg nga, ni la danga mas a nekk kilifa gu baax, ndax ni ñun la yaakaare woon, ndax yonent Yàlla toujours dafay teera melal meloom yu tond ci ndawam, nit ña duñu am lu ñu koy xebate, dañu koy naw. Moom kay bala ñu ko noonu rek, mu indi risaal ak Yàlla gi, comme ni Quraysh noonu woon yonent bi, gannaaw bu ñu ko soppee woon, bëggoon ko, wóolu ko ba tudde ko Lamin. Ku ñu yaakaar nga woon qabla haada, la jëkk lii nga nu fi andil, te li nga nu andil kat lii mooy melaw yi. Atanhaana, ndax daga nuy tere, maa yaabudu aabauna, la sunu baay daan jaamu ci ay xeram. Gis nga loolu ñoom ñëpp mooy seen wax. Wa innana, wóor na ni nun la fi shakkin mimma tad'una ilay, noo ngi ci sikki sàkk ci lii nga nuy wooye, gëmunu ko, ni Yàlla dong lañu war a jaamu, tawxiid googu. Nee na loolu sikki sàkk nanu ko, gëmunu ko. Muribin, suñuy dugal ci tuumaal, min ar rayb, muribin ay muqiin lana fi rayb, dugal nanu ci sax wóoloo dikku, wóoloo dikku la tuumaal. Qaala, mu ne: yaa qawmi araaytum, wax leen ma, in kuntu, su fekkee ma nekk, ala bayinatin, ci yoon wu bir, min rabbi, wu jóge fi sama borom, wa aataani, bu fekkee dikkal na ma, rahmatan, yërmande, minhu, lu jóge fi borom, te mooy nu boo wëgi, ma nekk ci yoon wu bir wu jóge fi moom, gannaaw ga ma bëgg a topp seen bànneex ba bëgg a wàcc li ma Yàlla joxoon. Kon fa man yansuri nii, kan moo may dimbali di ma tere mbugal, min Allahi, ci Yàlla? Kan moo may mën a tere ci mbugalu Yàlla? In asaytuhu, su ma ko moyee, topp seeni bëgg-bëgg ba wàcc ci sama tracé bi Yàlla bi dara dara. Te loolu su ko du yonent defoon, lu mu tuut tuut, Yàlla du ko baal. Walaw taqawwala alayna baad al aqaawil, baad rek, baad al aqaawil, la axadna minhu bilyamin summa la qataana minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu xaajisin. Loolu la Yàlla di def ak yonentam yi, moom la wax ak yonent Muhammad. Ne woon naat: walaw laa an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan rek, shay'an qalil, shay'an qalil, lu tuut tuut. Te kon lii xew, idan la azaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaati, duubalu mbugalu àddina, duubalu mbugalu alaxira ci la ñu waroon a bugal keneen. Lu tax Li idami manzilatika inda Allah, sa daraja dafa kawe, te itam ku tol na yow kenn du ko jéggal loolu ngir jaadoo di gu mu jaadoo di ko ci manzilatu nubuwa. Loolu mooy diggante Yàlla ak yonent. Keetam fa man yansuruni min Allahi, kon ku may tere mbugalu Yàlla, in asaytuhu, su ma moyee ndigalam. Yéen fa ma taziduuna ni gayra taxsir, nee na lu dul pertal ma kon du ngeen ma ko yokk, waaye du ngeen ma jëriñ dara. Wa yaa qawmi haadihi lii naaqatullahi, naaq ak Yàllaa ngi, da ngeen di xëy gis ko janoog moom mu génne ci xeer wi, kenn du la ni naaq ak Samba, kenn du la ni naaq ak Demba. Naaqatullahi, naaqa goo gis ci kaw suuf ak lu dul naaqa kay, ku ko bind, ku ko moom ku dul Yàlla. Waaw, lu tax am ci kenn ku mu naan kii naaqatullahi la? Waaw, ndax gëléem goo dajeel gudul googu mën nañu ni gëléemu diwa, waaye gii day kenn du ko wax. Bëccëg la génn ci xeer yi ñu janoog moom, mu yor doomam, mu ni leen naaqatullahi, amu leen ci werante. Kooku aayatan mu nekk ab pro lakum ñeel leen. Aaya ngoog ndem yéen a bëggoon aaya. Fazaruha, kon baleen ko nag, taakul mu lekk fi ardillahi, naaqatullahi la, bàyyi leen ko mu lekk ci ardullahi. Wala tamassuha bi suu'in, te bu leen ko jéema jëme dara ci ay, bu leen ko laalale benn ci lu bon, te mooy jéem koo rey. Fa yaquzakum, bu boobaa dana leen jàpp day azabun qarib, mbugal mu jege lool, su ngeen ko coree, su ngeen ko reyee. Fa aqaruha, ñu daldi cor naaqa ga. Xudaar Ibnu Salif la ñu jox jaasi, fa taaata, mu daldi yóotu jaasi ja, fa aqar. Fa qaala Saalix ni leen: tamattau, xeewu leen, fi daarikum, ci seen kër, ban ñaata, salaasata ayaamin, ñetti fan rek. Gannaaw rey ngeen naaqal Yàlla gi, léegi na ngeen xeewu ci seen kër yi salaasata ayaamin, ñetti fan. Loolu la seen boroom wax. Addina ñetti fan a leen ci dese. Bis bu ne màndarga mu gën a ñaaw dana leen di. Bis bu jëkk bi ñu xëy kanam yépp jaune, bisu ñaareel ba ñu xëy kanam yépp xonq cur ni deret, bisu ñetteel ba ñu xëy kanam yépp ñuul kukk na këriñ. Alkande ga agsi ci ñoom. Zalika, loolu, waadul daal la xayru maksuub, bu dul bu ñuy fen. Falamma jaa amruna, ba sunu mbirum alag leen agsee, najjaynaa, nu musal Saalixan walladina amanu maahu, te nee na 4000 ñoo ca jotoona ànd ak moom ci ngëm. Ñu musal leen bi rahmatin minna, ci musal goo xam ni yërmande joo xam ni Yàlla moo leen. Wa min xisi yawma id, mu musal leen ci toroxteel bis boobu nga xam ni moo dikkal Samuud, mu musal leen ci. Inna rabbaka, wóor na sa borom, huwa alqawiyu, mooy ku am doole, ku man ñëpp te kenn du ko të, al aziz, ku not. Wa axada alladina zalamu sayxatu, gaa ña tooñoon te mooy Samuud, lu leen jàpp? Sayxatu, sayxatul malaayika, ak yuuxu gu leen malaaka yuuxu. Fa asbaxu, ñu xëy, jaasimiin, ñuy way póof, jusuumu li tayri kal juluusi lil insaan. Amma jasmu bil waawi yakunu ala rukab, jusuum li tayr. Jaasimiin nee na baarikiina ala rukab mayitiin. Kon mu nira leen nekk picc yu bóof fi suuf. Aljusuumu li tayri kal buruuki lil ibili wa kal juluusi lil insaan. Awa, ba ñu alkoo, ka an lam yaxnaw fiiha, dafa mel ni musuñoo sax ci seen kër ya. Dégg nga? Alaa inna samuudan, wóor na ni Samuud, kafaru rabbahum, ñoo weddi woon seen borom. Alaa bu'dan, sore yërmande, li Samuud, ñeel na Samuud. Wala qad jaat, ñëwal na loon na, rusuluna, sunu yonent ya, Ibrahim, dikkaloon nañu ko sunu yonent yi, maanaam ndaw yonent ku Yàlla yónni rek, ndi fi ay malaaka la, malaaka Jibril alayhi salaam. Su rusuluna, sunuy ndaw dikkal na Ibrahim bil bushra, ci di ko bégal si ci doom Isxaaq.
Ak Yaqub sëtam, Yàlla bégale ko ni ko gannaaw bu mu demee ba màggat 120 at, jabar ji am 90 at ak lu topp, Saara, ñu bégale ko Ishaq moo gën di gone, amma Ismail kooku mooy taawu Ibrahim. Qaalu, malaaka wax ni ko salaaman, maanaam nayu nañu ko. Qaala, mu ni leen salaamun aleykum, fay leen nayu. Fa maa labisa, neewul jàng taxawut, an jaa, ba muy andi bi ijlin xaniidin, ci yëkk wu ndaw woo xam ne dañu ko wàjji ba mu ñor. Moo jëkk ganale gan ku gaawoon ci teraangay gan Ibrahim. Dégg nga, mooy baatu fa maa labisa. Loolu tegtale na itteeg mbaax ak karam ci nit. Am gan fa saasa ba nga ko gis rek daal di nga ni wemet génn, gan gi xamagul sox looy def, nga daal di préparé dikk bett leen. Fa ma labisa, neewul jëmm, an jaa, ba muy andi bi ijlin xaniif. Falamma raa, ba mu gisee, am na feneen aaya, xam nga dafa ne faraaga ila ahli, dafa rocci ko ndànk dem ca waa këram. Faraaga ila ahli, loolu yëpp dafa rocci ko dem def ko. Waaye soo amee sa gan, diw waay, ah, gan gaa ngi nuyoo pareegul, diw, ah, seetal waay, topp tool ma nangam, demal indi se, ah, lu ne nga tudd ko, defal nangam, préparé lal gan gi. Gan ga loolu yaa ngi koy rusloo daanaka xaat. Kooku du mën gan. Mën gan da ngay fexe ndànk du ko yëg, fexe ba bett ko. Waaw kay, faraaga ila ahli, loolu la wax. Féet nee na fa ma labisa an jaa bi ijlin xaniis. Loolu mooy man ganu Ibrahim. Falamma raa, ba Ibrahim gisee aydiyahum, ay loxoy gaañi, malaaka Yàlla yooyu, mu ngi jàpp ni ay doomi aadama rek lañu. Ba mu gisee laa tasilu ilayhi, du jot ci ñam bi, lekkuñu, téye seeni loxo, ndax malaaka du lekk, laa yaakuluuna wala yashrabuun. Dégg nga, nakirahum, nee na mu fakk leen nag, seen mbir bett ko daal, nakirahum, seen mbir bett na ko, ankarahum. Wa awjasa, mu daldi nëbbu xiifatan, nëbb ci xolam xiifatan ak jàq ci ñoom minhum, ndax gan goo andil sa teraanga mu mel na ku la mëskawu nangu caa def loxoom, day indi waxsha. Qaalu, ñu ni ko laa taxaf, bul jàq ci ñun, bul tiit ci sunu ñàkk lekk. Inna ursilna ila qawmi Luut, nun ay ndaw yu Yàlla yebal ci qawmi Luut la nu alag leen. Ibrahima door a xam ni kii ay malaaka Yàlla lañ. Wamraatuhu, soxna Ibrahima Saara, qaa'imatun, ma ngi taxawoon di liggéey gan yi, di leen sar yi ci seen aajo. Fa daxikat, mu ree ngir kontaan ci dégg alag googu nga xam ni malaaka yi nee nañu dañu koy alagi qawmu Luut, te fekk mu daan wax Ibrahim ni ko sa doom jee jële ko ci dëkk bee mu ne, man de xam naa ni ñii wóoluwu may seen borom dana leen bugal, te sa dooma nga fa, jële ko fa, daan ko wax. Moo tax ba malaaka yi dikkee wax lu dëppoog njortam, mu kontaan ree. Fa daxikat, mu ree. Fa basharnaaha, nu bégale ko bi Isxaaq, ni ko yow sax da nga doom bu ñu am doomu Isxaaq. Wa min waraai Isxaaq Yaqub, da nga am doom bu ñu wax Yaqub ci gannaaw ma Isxaaq, kon sët lay doon wala dul walat, dañu ko wax wara. Qaalat, soxna sa ni ko yaa waylata, ay nag ngalla man kon. Tuqaalu inda amrin azim, kalimatun tuqaalu inda idami al amr, yaa waylata. Dégg a alidu wa ana ajus, danaa jur doom moos te fekk ma di màggat, am naa 90 at ak 9. Wa haada baali cheykhan, sama jëkkër a ngi di am màggat, 120 at am na ko. Kon nan la ñuy amee doom ci ñaari màggat yooyu? Inna haada, lii day la shay'un ajib, mbir mu yéeme ngo, doom ci ñaari màggat yu mel noonu. Qaalu, ñu ni ko ataajabiina, mu yow soxna si da nga yéem min amrillahi, dara ci mbirum Yàlla, mbirum Yàlla am na ca dara. Min moomu, ataajabiina min amrillah, Mbirum Yàlla desu ko yéem. Rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum. Yàlla ak i barkeem aleykum ma ngi nekk ci yéen ahlal bayt, yéen kër Ibrahim, yéen waa kër Ibrahim, yéen njabootu Ibrahim. Innahu moom Yàlla xamidun ku ñu sant la ci jëfam, meloom, majidun ku tedd la, karimun. Falamma zahaba ba demee arrawu tiit ma an Ibrahima bàyyi Ibrahim xelam dal. Wa jaatul bushra te bégal googu ku malaka yi bégale doom dikkal ko xolam sedd. Ah, yujaadilu naa mu commencé nag di dàggenteeg ñun, maanaa di dàggenteeg sama ndaw yi nag. Waaw, yéen nag ngeen ni lu leen tax a jóg? Ñu ne ko Sodom la ñu jëm, dañuy alagi waa dëkk boobu. Mun leen inna fiha luutan, qaalu nahnu aalamu bi man fiha lanunajjiyannahu. Nun noo la gën a xam ña fa ne, xam nañu ni Loota nga fa te yonentu Yàlla la, danañu ko musal ak njabootam. Mooy loolu mooy mujaadala bi mu nettali ci saaru Ankabut. Nii leen waaw, da ngeen alag dëkk boo xam ne 300 jullita nga caa? Ñu ne ko déedéet. Mu ne waaw, su fekkee ni 200 jullit ñu gëm Yàlla nga ca? Ñu ne ko du. Ah, bu ca 40 nekkee? Ñu déedéet. Waaw, bu ca 14 nekkee ci ñu gëm Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne waaw, su fekkee benn jullit dong nekk na ci gëm ku gëm Yàlla ci dëkk, da ngeen bombardé dëkk ba? Ñu ne ko déedéet. Mu ne nag inna fiha luutan, foofu la door ne qaala inna fiha luut, qaalu nahnu a'lamu bi man fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kaanat min algaabirin inna munziluuna ala ahli hadihi alqarya. Aywa, walamma an jaat rusuluna luutan si'a bihim, la mu nettali foofee la nettali fii. Ñu ni ko yaa Ibrahim a'rid an hada, léegi daal boobu du mooyu bàyyi daggee gi moom. Innahu moom daal qad jaa amru rabbika, sa mbirum boroom agsi na, moom laa mubaddila li kalimaati, mbir mu mënatul rate. Qad jaa ay sa mbirum boroom dikk na ba yeggal, décision bi dox na pour alag leen. Wa innahum te ñoom aatihum dana lu leen di dikkal la azabun mbugal xayru mardudin boo xam ne du doon bu ñuy delloo mukk, il faut que la maxaalata day wàcc. Walamma jaat rusuluna luutan, ba nga xamee ni sunu ndaw yooyu jóge nañu fi Ibrahima nag waxante moom, dikk nag ci Luut ci dëkk ba Sodom. Sii bihim mu am lu ko naqari ci ñoom ak naqar ci ñoom lool. Wa daaqa bihim zar'an, xolam daal nay xat lool ci ñoom ndax gis na leen ak seen taar bi ñu nekkee mel ni ki ay ndaw yu góor yu rafet, te mu xam bon bon bi góoru dëkk boobu nekk ak jëf yu bon yi ñu dëkkee def lu kenn mënu la tudd, ñoo ko jëkk def ci kaw suuf. Loola bokk ba mu leen gisee muy nattoo ngi gan yu sama gan yu rafet. Wa qaala mu ni haada bis bii day yawmun asibun, bis bu jafe ci man la nar a doon, nattoo ngi. Wa jaahu qawmuhu, ay bokkam yi waa dëkk ba dal koy dikkal ba ñu leen gisee, nee nañu sax jabaram ji moo dem rambaaji leen ni leen sama boroom kër am na gan yoo xam ne mosumaa gis ñu rafet nañu. Gaaña daal di defaru ci seen jëf yu bon yooyu rek. Yuhrauna ñuy gaaw daal di ilayhi jëm ci moom ba ñu déggee leen. Wa min qablu te la jëkk seen dikk koogu kaanoo dañu nekkoon ci seen aada yaamaluuna sayyi'aat, daan def ñaawteef yu kenn mënul yooyu tudd, wala maanaam ityaanu rijaali fi adbaarihim, loolu lañu daan def. Mooy jëf ji ñu tudde gannaaw gi liwaat. Liwaat alkalimatu mushtaqatun min kalimati luut, maanaam amalu qawmi luut la ñu faf tudde laat talawataak liwaat ak. Qaala Luut ni leen yaa qawmi haulaai ñii banaati samay dooma yu jigéen, kaay leen takk leen ndegam bànneex ngeen bëgg. Hunna atharu lakum, ñoom ñoo gën a laab pour yéen, ngeen takk leen ci anam gu dagan ndem bànneex ngeen bëgg. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, wala tuxzooni, bu leen ma rusloo. Wax na ca saaru Xijri teg ca fii dayfi, bu leen ma rusloo ci sama gan yi. Fii nag Mu doyloo wala tuxsooni, xisa bi benn la. Fattaqullaha wala tuxsooni fi dayfi, bu leen ma rusloo ci sama gan yi. Alaysa minkum, ndax amul ci yéen rajulun benn waay rashidun bu yeew bu jub bu mën a santaane lu baax tere lu bon, ñu ne gaañi ay la yowoon léeg lii ñaaw na nan leen ko ba. Kenn rek amut ci yéen, amu ca. Xaaloo ñu wax ko ñoom ñëpp, kenn amu ca kuy jub. Ni ko laqad alimta, wóor na ni xam nga maa lanaa fi banaatika min xaq, xam nga ni sa doom yu jigéen yi amuñu ci benn soxla. Wa innaka la taalamu ma nurid, te wóor na ni yow kat li nu bëgg xam nga ko, bu la neexul it xam nga li nu bëgg a def, mooy ityaanu rijaal. Qaala mu ni leen law anna lii bikum quwwatan, su ma amoon doole ci yéen tey, aw aawi ila ruknin shadid, wala ma am ponk bu dëgër bu ma sës, te mooy famille bu am doole bu ñu wet, fu fekkoon ne sës naa ci ñoom tey. Ndax moom Luut moom amu fa woon ay ndimbal ca dëkk ba, dégg nga, Yàllaa ko fa yónni woon mu ñëw fa rek. Qaalu ñu ni ko yaa Luut, inna rusulu rabbika, nun sax ay ndaw yu la sa boroom yónni la, xamal ni lan yasilu ilayka, duñu jot ci yow mukk de, dégg nga, lu lay naqari du fi am. Fa asri, na nga dal di rañaan ci guddi, bi ahlik, ak sa njaboot, bi qit'an min al-layli, taifatin min al-layli, ci biir waxtu guddi. Wala yaltafit, bu geestu, minkum ci yéen ahadun kenn nag kat, li ñu leen di dénk bu ci kenn geestu, ndax léegi mu gis kat mbugal ma leen di dal, te kon dañuy bañ nag dara gaar ko ci. Fexe leen ba lii xew bu leen ca teg seen bët, bu kenn geestu, dëdd leen rek. Illa mraataka, lu dul sa jabar day, moom nee nañu dana geesu ne waa qawma, uy sama mbokk ya, wàllam aksi. Innahu naka luy mbir, illa mraataki, innahu moom daal ay mbir mi mooy musibuha, luy dal ndaw soosu la, maa asaabahum, la dal ñooña. Sa jabar ji moom dong moom lañ ci génne, ndax moom il faut que la leen dal dana ko dal, dana jot wàllam ci mbugal. Dégg nga, ndaka li annahu iltafatat fa qaalat waa qawma fa jaaha xajarun fa qatalaha. Mu laaj leen nag waaw kañ la, yàkkamti na ko, kañ la? Ñu ne ko inna mawcidahum subh, seen dal seen délai mooy suba rek, bëcca ngay set. Mun leen loolu daal yéex na, lu ko gaaw laa gënoon a bëgg. Uridu ajala min dalika. Ñu ne ko alaysa subhu bi qarib, ma yow itam Luut, est-ce que suba jegewul? Suba jege na di. Falamma jaa amruna, ba sunu mbir ak seete mooy alkaday suba, jaal naa nu def aalayaha fa féete woon kaw ca dëkk ya, saafilaha mooy fa féete suuf, bi an rafaaha jibrilu ila samaai wa asqataha maqlubatan ila al ard. Nee na Jibril la róoñu dëkk ba, yëkkate yëkkate ba ca kaw li kaw, mu wëlbati fa féete woon kaw, fa jaal naa aaliyaha saafilaha, fa féete woon kaw dal di féete suuf, maqlubatan ila al ard. Wa amtarna alayhim, mu ruutal ci seen kawit xijaaratan ay xeer min sijjiil, te mooy xeer yu ñu lakk ci safara ba mu xonq, mamduudin yu ñu riime, mutataabiin yu toftaloo ci seen kaw, musawwamatan yu ñu màndargaal inda rabbika fa sa borom. Xeer wu ne kañu turu kañu ca nara rey ma nga ca, du mooy borom. Wa maa hiya déet xeer yooyu bi baidin doon lu sore min azaalimina ci waa Makka tooñkat yi fi xaqi Muhammad liñ ciy doxal. Nee na xeer yooyu ñu leen doon sànni, mbugal mu ni mel sorewul waa Makka, yelloo nañu ko de, nañu tiit, nañu wattandi. Wa ila Madyan, nu yónni ci giiru Madyan, dëkk boobu, axaahum seen mbokk Shuayban. Qaala muy yaa qawmi ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wéetal leen ko ci jaamu. Toujours ubudullaha mooy wéetal leen ko ci jaamu, laa taabudu illa iyaah. Maa lakum ñeelu leen min ilahin kenn ku ngeen di jaamu xayruhu ku dul moom. Wala tanqusul mikyaala wal mizaan, Yonent bu ne ni ayoon Alquran aada woo bon bon ba mu fekk mu gënoon a ñaaw ci jëfi ay niti jamonoom, ñaare booba lañuy booba moom suñu leen boole, suñu leen fomalalee bon bon yi tere leen léppit, booba moom danañu jaar ca digg ba, surtout nangam jooju nga xam ne moom lañu gën a feeñe nag, te mooy baxsu fil kayli wal mizan. Loolu la qawmu Shuayb doon gën a feeñoo ci yu araam, riba ci njaay, profito alali jaambur. Ma lakum min ilahin gayruhu wala tanqusul mikyaala, bu leen di wàññi nattukaay yi. Su ngeen dee nattal nit, fexe ba la ngeen koy jaay du mat. Su ngeen dee jënd, ngeen def tatfiif, yóbbaale lu ëpp la ngeen waroon a yóbbu su ngeen dee nattal. Ida ktaalu ala nnaas yastawfuun, ala nnaas maanaa iktaalu, iktaala li nafsihi maanaa kaala lahu, nattal na ko, iktaala nattal na boppam, yaay jënd tey mooy jënd. Ida ktaalu ala nnaasi ay min annaas, suñu dee natt ci alali nit ñi di ko jënd, yastawfuun, dañu koy nattal sëkk ba tabarkal. Wa ida kaaluuhum, wa ida kaalu lahum, su fekkee dañu leen di nattal, maanaam dañ leen di jaay. Wa ida wazanuhum yuxsiruuna, ñu di leen pertal di ko wàññi. Mooy wala tanqusul mikyaal wal misaan, ak peese wu kaay yet di leen peese ba mu mat. Inni araakum, man maa ngi leen gis fii mu ne bi xëyrin ci yiw woo xam ne war na leen a doy walis fëkktu yi sew sewaan yooyu le. Wa inni te kat boo xasee nekk ci xéewal fexe ba mu sax. Ida kunta fi nicmatin fastadimha, na nga fexe noo ko saxoo, bul def luy tax Yàlla di ko rekki, naudu billah. Maa ngi leen gis fii mu ne ci xéewal, fexe leen ba bu mu dañ ci mooy Yàlla. Wa inni man axaafu alaykum, maa ngi jàq ci yéen su ngeen gëmul, azaaba yawmin muxiitin, mbugalu bis boo xam ne mbugal mu leen di peeg la, du desal kenn, ñépp lay alag, loolu laa jàq. Wa yaa qawmi awful mikyaala wal misaan, matal leen natt te nattukaay, matal peesekaay, bil qist ci maandu. Wala tabxasu naasa ashyaahum, bu leen di wàññi nit yi seeni yëf, seen marchandise yi, seeni xàq yi, bu leen ko di wàññi. Wala taasaw fi l ardi mufsidin, bu leen nekk di yàq ci suuf, continuer ca yàq ga, mufsidin bil qatli wa gayri, dégg nga. Wala taasaw fi l ardi mufsidin. Baqiyatullahi, desit li Yàlla desal ci wërsëgam wudul jeex. Maa inda Allahi baaq. Baqiyatullahi, li Yàlla desal ci wërsëgam wudul jeex, su ngeen jaaree ci ndigal, xayrun lakum, moo gën ci yéen la ngeen di xala fëkk taatu ci àqi nit ñi. In kuntum muminina, su ngeen nekkee ñu gëm, def leen loolu. Wa ma ana alaykum bi xafiz, man nag doonuma ku leen mën a ku leen di wattu, dégg nga, di seen raqib boo xam ne maa leen di fay, déedéet, man dama leen di jotal rek. Innama bu'istu nadiran. Qaalu, ñu ni ko di ko mokke, yaa Shuaybu, asalaatuka, mo ndax du sa julli yi ngay julli, qiraa asalawaatuka qiraatu naafi, ndax sa julli yi ngay dox di julli, taamuruka, moo lay sant, an natruka, sunu bàyyi, maa yaabudu abauna, li sunuy maam daan jaamu. Sa julli yi day xam naa moo la ko sant, ña ngi koy mokke de. Aw an afala, wala moo la sant ni nan ba nan def fii am, nan bàyyee def fii amwaalinaa, ci sunu alal yi, maa nashaa'u, lu nu neex. Sa julli yi moo la sant tere la ni, wax la ni nan ba, na nga nu wax nu ba def lu nu neex ci sunuy alal. Nun moom alal yi lu neex lan ciy def. Innaka, yow day, la anta, wër na ne yow day, alxalimu, yaay nit ku am sagokaar, ar rashidu, ju jub, dañ koy mokke. Qaalu dalika istihzaan, tagguñu ko de, jubluwuñu ko tagg, dañ koy mokke. La an innaka la anta alxalimu rachid, yow rekk yaa di ka am sago te teey te jub. Yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan xasana wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al islaaha ma stataat Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ya qawmi laa yajrimannakum shiqaaqi an yusiibakum mithlu ma asaaba qawma nuuhin aw qawma huudin aw qawma saalih wa ma qawmu luutin minkum bi baciid. Wastaghfiruu rabbakum summa tuubuu ilayhi inna rabbi rahimun waduud. Yaa qawmi, qaala mu ni leen, yaa qawmi araytum, wax leen ma, in kuntu ala bayinatin min rabbi, fii mu ne weddi ngeen ma, waaye est-ce que su fekkee maa ngi ne ci yoon wu bir woo xam ne sama boroom moo ma ca teg, ma nekk ala bayinatin min rabbi, wa razaqani, te Yàlla wërsëgale ma risqan xasanan, wërsëg wu rafet, minhu, wu jóge fi moom. Dégg nga, ay loolu bu amee, est-ce que dafa ngeen ni may danaa ko nangoo jaxaseeteeg lu xaraam, te mooy ni ngeen di def baxs fil kayli wa tatfiif? Ah, man day loolu duma ko def man. Kon gaaral na leen ni leen waru leen koo def. Man it seen yoon woowu man duma ko def. Wa ma uridu, jubluwuma ci li ma leen di woo, an uxaalifakum, ma juuy leen, ila ma anhaakum anhu, dem ci li ma leen doon tere, tere leen ko te fekk man ma di ko jëfee, loolu namuma loolu. In uridu, jubluwuma lu dul illa islaax, lu dul defar leen, jubal leen, ngeen nekk ci ak maandute ak bàyyi riba, mastataatu, kem lu ma man. Wa ma tawfiqi illa billah, sama tawfiq ci loolu ma di ba man di ca man dara, jógewul fenn lu dul ci Yàlla rek. Moo tax lu ma mën ci loolu ak leneen ci topp Yàlla, tawfiq la gu jóge fa Yàlla. Illa alayhi tawakkaltu, ci Yàlla dong laay jàpp, ci laa sukkandiku. Wa ilayhi unibu, ci moom dong laay dellu ëllëg mu di ma fay sama jëf. Wa yaa qawmi laa yajrimannakum, fexe leen ba bu leen yóbbee mukk siqaaqiya, seenug wuuteeg man, bu mu leen yóbbee musiba, mooy bu mu leen yóbbee mukk an yusibakum, di leen dal, mislu ma asaaba qawma nuux, lu mel ne la daloon qawmu nuux ci seen alkande ja ngir weddi yonentu Yàlla. Aw qawma huud, wala la daloon qawmu huud. Dégg nga, te xabaaru qawmu huud passé woon na mujj alquran tasjil ci ñoom benn atte, ala bu'dan li aadin qawmi huud. Aw qawma saalix, wala qawmu saalix, moom itam la ca mujjoon. Wa maa qawmu lootin minkum bi baid, te nag yéen qawmu loot, te mooy waa Sodom, doonuñu ñu leen sore, sore wuñu leen ci place seeni manazil, sore wuñu leen ci jamonoot, ndax ni ko alquran tartibe noonu lañ jiitlante. Qawmu loot ñoom jegente nañoo qawmu Shuayb. Wa maa qawmu lootin minkum bi baid, amma qawmu loot ñoom doonul, ñoom sore wuñu leen de, war ngeen a def li'tibaar ci la leen gaaroon. Wastaghfiru rabbakum, jéggalu leen seen boroom, summa tuubu ilayhi, gannaaw ga tuub leen dellu ci moom. Inna rabbi, wër nañ sama boroom day, rahimun, ku yërëm jullit ñi la, ñu gëm ñi, waduudun, ku leen sopp la. Kon su ngeen dellu woon ci moom moo ëpp njëriñ. Ñu ko tontoo, qaalu, ñu ni ko, ngir di ko won ni ko faale wunu la. Yaa Shuayb, maa nafqahu, déggunu, mënunu comprendre kasiran mimma taqul, lu bari ci li ngay wax daal nun mënunu koo dégg. Wa inna, te wër na ni nun, lanaraaka fiina daifan, noo ngi lay gis ngay ku zalil bu tekkiwul dara fi nun, daif nga, zalil, ku xeebu nga, ku faiblesse. Walaw laa rahtuka, ba bu dul woon sa famille lanu yaras, la rajamnaaka, kon nu rey koon laa ki xeer, noppalu ci yow. Foofu rek la ihaana mën a yem. Bu dul woon say bokk, rey koon nanu la bu yàgg. Wa ma anta alayna bi aziz, yow doonuloo ku tekki dara fi nun, doonuloo ku tedd fi nun, ku nuy ëppale sànni doj rey la, ëppale wunu la ko, tekki woon. Dégg nga, say bokk daal ñoo am izza fi nun, loolu tax rek moo la fi ba. Qaala, mu wax ni leen moom Shuayb, yaa qawmi arahtiya, ndax sama famille, A'azzu alaykum min Allahi, moo gën a wegu fi yéen, gën a tedd fi yéen a si Yàlla. Au lieu yéen wegu leen Yàlla ci jéem maa rey, xanaa samay bokk rek ngeen di, ñooñu ñoo gën a wegu fi yéen Yàlla. Wattaxadtumuuhu, def ngeen Yàlla yéen, zahriyan, muy lu ñu gannaawal, lu ñu wëcc sa gannaaw, waraakum, ca seen gannaaw, faalewu leen ko, laa turaaqibuunahu. Wa inna rabbi, te war nañ sama borom day, muxiitun, ku peeg la ci xam-xamam ak fayam, muxiitun bi ma taamaluun, ci liggéey di def, ku ko peeg la boor bu ne, xam na lépp te day fay lépp. Wa yaa qawmi i'malu ala makanatikum inni aamil fa sawfa taalamuuna man yatihi adabun yuxzihi wa man huwa kaadib wartaqibu inni maakum raqib. Wa yaa qawmi, yéen bokk yi, i'malu, jëf leen, ala makanatikum, ci seen xaal bi ngeen nekke, continue leen ci, bu ngeen ci nanguwul a génn. Inni aamilun, manit ma jëfe ci xaal bi ma nekke ak yoon wi ma nekke, ma continue ci nag nu seet luy mujj. Sawfa taalamuuna, da ngeen mas a xam, man yaatihi, kan ci nun lay dikkal, azabun, mbugal, yuxsihi, moom da koy toroxal, wa man huwa kaadib, ak kan moo nekk di aji fen, te kon pay kuy fen dañ koy fen ëllëg. Wartaqiboo, xaaru leen mujj ga, inni maakum raqib, man it maa ngi ànd ak yéen di xaaru mujj googu nan dem. Walamma jaa amruna, ba sunu mbir dikkee, te mooy alak qawmu Shuayb, najjaynaa Shuayban, nu musal ca Shuayb, walladina aamanu maahu bi rahmatin minna, moom ñi gëmoon ànd ak moom ñoo leen musal ci suñu yërmande.
As-sayxatu, benn yuux la leen Jibril yuuxu. Yuuxuk malaaka boobu mu yuuxu aw nit mooy mbugal mi gën a tee gaaw, ndax baat ba laa yaxtamiluhu l insaan, doomu aadama attanul xaacug Jibril googu nga xam ne kàddug mbugal gu Yàlla yebal ci ñoom. Fa asbaxu, ñu daal di xëy, jaahimiina, ñu di way bóof, fii diyaarihim, ca seen kër ya, dee bu yàgg. Ka an lam yaxnaw fiha, mel ni musuñu fa sax daal gannaaw bi ñu alkoo ba noppi, day mel ni musuñu fa ne. Alaa ay bu'dan li Madyana, ak sore yërmande ñeel na waa Madyan, kama baidat, ni ki sore woon yërmande Samud. Baat bi maanaa halak, baida halaka, bauda sore na, baida halak, baida yabadu baadan, baad alhalak, kama baidat Samud, ni ki Samuud alko woon. Wa laqad arsalnaa, wala yónni woon nanu Muusa bi ayatina wa sultaanin mubin, ak burhaan pro yu wóor yu tegtale dëggoom ni Yàllaa ko yónni, ila Firawn wa malaihi, ak ashraafu mamlakatihi, maanaam ñi gënoon di boroom ay kilifa ci nguuram. Fattaba'u, ñu topp amra Firawna, santaane Firawn. Wa ma amru Firawna bi rashid, nee na mbirum Firawna ak santaaneem, yoon wa muy jaarloo nit ñi nekkul wu jub, laysa bi sadidin. Si Firawna yaqdumu qawmahu, day jiite aw gaayam yowma alqiyaama, fu mu leen jëmee. Fa awradahum naar, mu sóob leen ca safara. Wa bisa, bon al wirdu, root ga, al mawruud ga di guñu root, moo di hiya, mooy safara. Rootukaay ba ñuy root du dara, safara. Bisa, bisa hiya. Wa utbi'u, ñu tofal leen fi haadihi dunya, ci àddina ji, laanatan, am rëbb. Wa yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamati tofal lañu leen laanatan, am rëbb. Bisa, bon na ar rifdu al marfud. Rifdu dana nekk awn. Kon loolu tahakkum la, loolu day mooy seen rifdu bu bon, al marfuud ba di bu ñu dimbalee, mooy seen rifdu boobu. Loolu ñu leen di faye lu bon la. Zalika, loolu nu tudd, min anbaai alqura naqussuhu alayka minha qaimun wa xasid wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama agnat anhum alihatuhum allati yad'uuna min duni illahi min cheyin lamma jaa amru rabbi wa ma zaaduhum gayra tatbib. Zalika, loolu ñu la tudd, min anbaai alqura, ma bokk ci xabaari ay dëkk yi nga xam ni ay gaay yi daan weddi seen boroom ñoo fa dëkkoon. Naqussuhu alayka, doon koy jàngat ci yow, di la ko nettali yow Muhammad. Minha, am na ci dëkk yooyu, qaa'imun, lu des taxaw ba lay, halaka ahluhu doona, waa dëkk ba alku, desi ci kër ya defa ba léegi am.
Wa xasiid, am na ca lu mel ne lu ñu góob benn mu jeex. Kal maxsuudi bil manajil, mel na mbay mu ñu fekk ay sartu góob ko mu set. Am na fa ñoo xam ne ay desit amatu fa. Wa ma zalamnaahum, te tooñu nu leen de, maanaam mbugalunu leen ci lu dul bàkkaar de moona. Walakin zalamu anfusahum, ñoo tooñ seen bopp, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci shirk billah. Wa ma zalamnaahum walakin kaanu anfusahum. Mushaakalaa ngi ci, ndax bugal gu Yàlla di bugal jaamam, zulm nekku ca. Moo xam walaw doonte Yàlla bugaloon na jaamam, bu fekkoon soob na ko mu def ko ci lu dul sabab, jaam bi deful daraat, kon it kenn du ko wax zulm, ndax doonte anam weddi la, ma tooñu nu leen. Waaw, walakin zalamu anfusahum, da ko nere li muy bëgg a tudd zulm gi nga xam ne xaqiqa la, mooy ñoom ña def la leen di alak, loolu zulmu nafsi la. Yàlla nag moom dafa weddi ni ma zalamnaahum, waaye teewul musaakala feeñ na ci, ndax sulmu xaqiqaam laa yutasawwaru fi xaqillah, ndax mooy jëfandiku ci moomeelu jàmbur loo xam ne amoo ca benn ndigal. Bu boobaa Yàlla zulm du mën a nekk ci moom, ndax kenn moomandoowul ak moom dara loo xam ne su ko defee def na ko ci lu dul droit. Kon zulmu laa yutasawwar, fala yakunu lafzu zulmu bi nisbati ilayhi taala illa min baabil mushakala. Mushakala nag mooy loo tudde tur wu mu moomul ngir li mu ànd ak boroom tur wa ca wax ja rek. Zikruka li shay'i bi lafzi gayrihi li ajli ma yaqa'u fi soxbatihi. Loolu fa ma agnat, jariñut, anhum leen, dañalu leen, alihatuhum seen xiram ya, allati yi nga xam ne yad'uuna moom la ñu daan jaamu, min dunillahi wacc Yàlla, jëriñu leen min shay'in dara dara. Lamma jaa amru rabbika, ba sa mbirum boroom ak seete mooy seen mbugal, xiram ya day jaamu nga ñu yoon doon jaabe taxut ñu jëriñ leen. Wa ma zaaduhum, yokku ju leen ca jaamu ga, xayra tatbibin, lu dul perte loo leen rek, taxsiir. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Wa kadalika, comme jàpp mbugal googu noonu lay nekke, axdu rabbika, ni sa boroom di jàppe mbugal, ida axada alqura, bu dee bugal waa dëkk benn, waa dëkk yi, wa hiya, te fekk dëkk ya, zalimatun, ñu tooñ lañu seen bopp, dégg nga. Su boobaa inna axdahu, wóor na ni mbugalug Yàlla, alimun, lu metti la, shadidun, lu tar la. Rawa albuxaariyu, rawa cheykhaani an Abi Musa al-Ash'ari qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yumli lilzalimi xatta ida axadahu lam yuflit. Summa qara'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa kadhalika axdu rabbik ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Inna fi dalika la aayatan liman xaafa azaab al axira. Mbugal googu nu nettali, xisa boobu nu nettali ci yooyu xisa day nekk na ca la aayatan pro ay tegtal yu ñu mën a waaroo, ku muy waar, liman xaafa azaab al axirati, ñeel ka nga xam ni ragal na mbugalum alaxira ngir gëmu gëm ni dekki dëgg la. Dégg nga, zalika, boobu bis de, yawmun majmuun lahu nnaas, bis la boo xam ne dañu koy dajaleel nit ñépp benn yoon fa ñu leen di faye jëf yi. Wa zalika yawmun mashhud, boobu bis day bis bu ñépp teewe la, jamiul xalaa'iq dañu koy fekke de. Kon bis bu garaaw lay nara doon. Wa maa nu axiruhu, yéexe wunu bis boobu, illa li ajalin maadud, lu dul jëme ko ci dat bu ñu mahdud, maadudun li waqtin maalumin inda Allah. Dafa am waxtu wu ko Yàlla xam ni foofu la dat ba fixé te ak seegul rek. Yawma ya'ti, bis bay ñëw, bis ba dat boobu agsi, laa takallamu nafsun illa bi idni, fa minhum shaqiyun wa said, fa amma alladina shaquu fa fi nnaar lahum fiha zafirun wa shahiq xaalidina fiha ma daamat alsamawatu wal ard illa ma shaa rabbuka inna rabbaka fa'aalun lima yurid. Wa amma alladina suciduu Fa fi ljannati xaalidina fiha ma daamat alsamawatu wal ard illa ma shaa rabbuka ataan gayra majzuuz. Yowma yaati, bis ba dat boobu ñëw, mbugal boobu, datu yowmal qiyaam boobu, laa takallamu, du fa wax, nafsun, benn bakkan, illa bi izni, lu dul bu àndeeg ndigalal Yàlla, Yàlla may ko mu wax. Fa minhum, am na ci ñoom mbindeef yi, shaqiyun, ku texee di, ku nar a dem safara, wa said, am na ku texe, ku nar a mucc. Loolu lépp Yàlla moo ko bindoon ci qadim. Fa amma alladina shaqu, amaa ña nga xam ne dañoo texee di ci ni ko Yàlla xame woon ci qadim, fa fi naari, ñuy dëkk lañ ca safara, lahum fiha, am nañ ca safara wa, zafirun, ay ŋaax, sawtun shadid, baat bu tar, ay ŋaax, wa shahiqun, ak i baskan, sawtun daif, wala di ko wax baskan. Xaalidina fiha, ñu di ca sax faw, maadaamati samawatu wal ard. Waxu arab la, bu bëggee wax lu dul jeex ni maadaamati samawatu wal ard, muddatu dawaamihima fi dunya. Wala ci waxe ne arab bu bëggee wax lu yemul fenn, mu feeg asamaan saa ngi de. Illa ma shaa rabbuka, lu dul lu soob sa boroom ci loo xam ne da leen ko nara dollee, mimma la muntaha la, lu dul lu soob sa boroom. Wal maana xaalidina fiha abadan daal. Xaalidina fiha maadaamat samaawaatu wal ard, maanaa abadan lañ ci jublu rek. Illa inna rabbaka, wonoon sa boroom kat, faalun lima yurid, def kat la ci lépp lu mu na ma def, dara tawu ko. Wa amma alladina saidoo, amaa ña texe, fa fil jannati, ña ngay nekk ci këru aljanna, xaalidina fiha maadaamati samawatu wal ardu. Nee na la maanaahu abadan rek. Arab bu bëggee wax lu mu ni faw faw, da daan feeg asamaan ak suuf a ngi sax. Illa ma shaa rabbuka, lu dul lu soob sa boroom rek mu yokk ko. Loola ataan, mu nekk ak may, xayra majzuzin, gudul gu ñuy dog waa àjjana. Xaalidina fiha maadaama samaawaatu wala illa ma shaa rabbuka, mu dolli ko ca. Su yóbbu woon asamaan ak suuf bañ a teene, Yàlla dolli ko ca, mu nekk may gudul dagg mukk, ataan xayra majzuz. Loolu moo am. Falaa taku, kon bul nekk yow yonen, bul nekk yaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fii miryatin, ci benn sikki sàkka, mimma yaabudu haulaai, ci li nga xam ni ñii ña ngi koy jaamu waa Màkka yi le ci xiram. Bu ci am looy sikki sàkka rek. Wa hada tasliyatun la lahu sallallahu alayhi wa sallam. Maa yaabuduuna, nekku ñuy jaamu, illa kama yaabudu abaauhum, lu dul comme la seen baay daan jaamoo, dégg nga, min qablu, ca bu jëkk. Te it bugal nañu seen baay yooya. Wa inna, wër na ni nun, la muwaffoohum, ñu leen di matalal lanu, nasibahum, seen wàll ci mbugal, xayra manquusin, du doon lu ñuy wàññi, danañu leen bugal mbugal mu mat sëkk. Wa laqad aataynaa Muusa alkitaaba faxtulifa fiih walawlaa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum wa innahum la fi shakkin minhu murib. Walawlaa kalimatun, bu dul woon ab baat boo xam ni sabaqat, jëkkoon na, kàddu Yàlla gu jëkkoon, min rabbika, kàddu gu jóge fi sa boroom, te mooy ni day yéexe regle gi ak payu mbindeef yi ba yawmal qiyaam. Loolu kàddu gu jiitoo la, wala mubaddila li kalimatillah, Yàlla lu mu xasa wax loola du randu, te loolu la wax. Su dul woon loolu nag, la qudiya baynahum, ñu atte seen diggante léegi ci li nga xam ne moom la ñuy wute. Ki nekk ci dëgg jot payu ne ci dëgg, ki ne ci safaan jot payu nekk ci safaan. Waaye nag borom bi danoon atte bi da koy xaar ba foofu. Wa innahum, wër na ni ñoom weddikat yooyu, la fi shakkin, ñu ngi ci sikk sàkk, minhu, ci xabaar bi nga leen di xabaar, sikk sàkk muribin, gu di leen dugal ci rey ba tuuma, gëmuñ ci dara. Wa in kullan lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'maalahum innahu bima yacmaluuna xabiir. Wa in kullan, wóor na ni ku nekk, am na qiraa wa inna kullan, ñëpp mbindeef yi wóor na ni lama ay mbindeef, ay nit lañu yoo xam ni
La yuwaffiyannahum rabbuka a'maalahum, il faut que sa boroom dana leen matalal seen payu ay jëf. Ñoom ñépp wóor na ni ay mbindeef lañu yoo xam ne fokk Yàlla dana leen matalal seen payi jëf ba mu sotti. Innahu, moom Yàlla, xabiirun, ku xam lool la, bi ma taamaluuna, la ñuy def ci zaahir ak baatin, aalimun bi bawaatinihi ka zawaahiri. Fastaqim, jubal xocc, continuer ci li la sa boroom sant te woote jëme ci, kama umirta, comme ni ñu la ko sante. Wa man taaba maaka, ak ku tuub gëm ànd ak yow, moom it na jub ci li ñu ko sant. Wala tatxaw, bu leen jéggi dayo, bu leen jéggi xududullah ci la mu daganal ak la mu xaraamal. Innahu, wóor na ne moom, basirun, ku gis la, bi ma taamaluun, ci li ngeen di def, te da leen koy fay. Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakum annaar wa ma lakum min duni illahi min awliyaa thumma la tunsaruun. Wala tarkanu, bu leen jeng mukk, la tamilu, rakina ila shay'i maala ila alladina zalamu, bu leen jéem a jeng jëm ci ñi nga xam ne ñoo tooñ seen bopp, bu leen jeng jëm ci ñoom ci cofeel wala jéem a mu daarante naxanteeg ñoom wala bëgg a kontaan ci seeni jëf yu bon, bu leen ko def. Fa tamassakum, bekkoon da leen di laal annaaru, safara. Wa ma lakum, te ñeelu leen kon, min waliyin, kenn ku leen di méngoo, min awliyaa, a ñenn ñu leen di méngoo di leen wattu ci lu musiba, min dunillahi, ku dul Yàlla, amu leen ko. Summa laa tunsaroon, te gannaaw ga kon deesu leen dimbali, kenn du leen tere mbugalu Yàlla. Wa aqimi salaata tarafay nnahaari wa zulafan min alleyl inna alxasanat yudhibna alsayi'at dalika dikra liddakirin. Wa aqimi salaata, na nga jubal julli, tarafay nahaari, ci ñaari pegg bëccëg, suba ak ngoon. Kooku ñu firee ko ni mooy suba ak tisbaar ak takkusaan. Suba gi gada mooy yóbbu julli suba, ashi mooy yóbbu tisbaar ak takkusaan. Wa zulafan min al leyl, ak lëf ci waxtu guddi moo yóbbu, maanaam taifa min al leyl moo yóbbu timis ak gee. Loolu nag fu nu ko jële? Xanaa bayaanu sunna. Sunna moo dikk biral loolu kat. Waaye bu dee aaya ji rek mën nañu ko jàng, waaye du nu mën a fixeel waxtu wu ne nu xam muxtaaram ak daruriyom. Bu doon lafzu aaya ji rek duñu ko mën. Waaye nag Yàlla mooy wax firiloo yoneen mu firi. Wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Wàccee nañu ci yow alquran pour nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Yoneen leeral ko ci ay jëfam nuy gis, ak i waxam nuy gis, ak i ay iqraaraatam, maanaam lu ñu def mu yëg ko te kontaru ko. Yooyu yett mooy sunna si yoneen alayhi salaatu wasalaam. Moom la firee alquran, moom la ko leerale. Moo tax nu jële ci xam waxtu julli ba xam muxtaar yi ak daruri. Su doon aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layl, duñu ko mën a leeral sunu bopp leeral ga ca war. Inna alxasanaat, ndax jëf yu baax yi, salawaatul xams, yuzhibna sayi'aat, dañuy effacer ay ñaawteef, dañu koy dindi, azunubu sigaar. Amma yu mag yi dafa laaj tuub. Nee ñu nazalat fi man qabbala ajnabiyatan fa axbarahu sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ilayya hada, fa qaala li jamii ummati kullihim. Rawahu cheykhaan, Buxaari yo Muslim riwaaya nañu sababu nuzul bi. Wa in kaana al ibratu bi umumi lafdi la bi xusuusi sabab. Taabiru alquran lafz ba day doon am atte ba, waaye xusuusu sabab ba mu wàcce woon dong yemu ca. Ndax lii nee ñu sababu nuzul ba benn waay moo foonoon benn jaambur bu jigéen ba neexu ca foonam boobu. Gannaaw gi tiit na dem nettali ko yonent, mu jàngal ko ni ko xasanaat yuzhibna sayi'aat, na nga saxoo def lu baax ak di ki julli juróom sax ko ci mboolo, loolu dana effacé ay ñaawteef. Waaja ni ko waaw, lii man rek la ko Yàlla maye? Mu ni ko déet, li jamii ummati. Fépp alquran wax na ko, sunnaat leeral ko, atbii sayi'ata alxasanata tamxuha. Nee na boo defee ñaawteef teg ca jëf ju rafet mu effacé ko. Loolu la sunna wax.
Dëppoog li alquran ne inna alxasanat yudhibna sayiat. Zalika loolu zikra ak waar la lizakirina ñeel ñay waaru joom ci seen bopp, lil muttaxidin. Wasbir, muñal yow Muhammad ci lor gi la sa mbokk yi lor, muñal jëm ci coonob julli, ndax wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun. Yàlla nanu ca bokk. Fa inna Allaha, muñal Yàlla kat, laa yudiicu, du niilal ajra al muxsinin, yoolu ñay def yu rafet, lu rafet ci muñ sax ci topp Yàlla ak muñ bañ a mooy Yàlla. Falaw laa kaanat, teewoon nekk, min al quruni, ci xeet yu jëkk yooyu, min qablikum, la leen jëkk, teewoon nekkoon ca ulu baqiyatin, yoroomi baqiya, baqiya ndesitu ngëneel, maanaa asxaabu diinin wa fadlin, ñoo xam dañuy am diine am mbaax. Teewoon loolu mooy des, moom la njëriñam di des faaw ñuy borom desit yooyu. Teewoon nekkoon mu amoon yan xaw na ñu doon tere anil fasaadi walis yàq gi ñeneen ña yàq fil ardi ca réew ma ñu ne. Dégg nga, teewoon mu am waaye amut ay maakaana fihim illa qalilan, lu dul lu tuuti mimman anjaynaa minhum, ca ñañ ca musal day ñooña ñooy mucc. Wattabaa, topp na alladina zalamu, ñi nga xam ni ñoo dëng te tooñ te mooy yéefar yooyu, topp nañu maa utrifu fii, lañu leen xéewale woon, faf nañu ko topp ba bew mu yóbbaleen ak mooy Yàlla ak weddi. Wa kaanu mujrimina, ñu doon ay yéefar boroomi bàkkaar. Wa maa kaana rabbuka, sa boroom nekkul li yuhlika alqura, di alak ay dëkk bi zulmin, ci tooñ gu ñu tooñ, wa ahluha, te fekk waa dëkk ba muslixuuna, ñuy way defar di way gëm, muminuun. Kooku Yàlla du leen ramassé ak mbugal benn, feeg waa dëkk ba ñu ngi def muminuun. Kon bàkkaar yeneen ya ñuy am du tax Yàlla ramassé leen ak mbugal. Walaw shaa rabbuka, su fekkoon sa boroom a ko soob, la jaala annaasa, kon mu def nit ñi ummatan waxidatan, wenn xeet ci jenn diine. Ne woon na walaw shaa rabbuka la aamana man fi l ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin. Wala yazaaluuna, duñu dañ nag ñoom nit ñi muxtalifiina di way woote, ndax loolu moo di sa machi ab borom. Illa man rahima rabbuka, lu dul ku sa boroom yërëm, araada lahumul xayr, ñooña kon duñu wuute ci seen diine, dañuy sàgg ci benn baatu tawxid la ñuy daje. Wa lidalika xalaqahum, noonu nag pour loolu la leen Yàlla binde ñi nga xam ne ñooy def ixtilaaf wuute ci diine, nee na ñooñu noonu la leen Yàlla binde. Wa tammat, sotti na kalimatu rabbika, sa kàddu boroom sax na. Mooy lan? Danoon la am la anna jahannam, fokk danaa feesal jahannam ci ñaari xeet, minal jinnati wannaas, diggante nit ak jinne. Kon nit ak jinne il faut ay yéefar ak i fusaaq da cay am, ndax Yàlla baatam sax na, te bu loolu amut safara du fees, te safara fokk mu fees. Wa min al jinnati wannaasi ajmain, boole seen. Wa kullan, lu ne ci loo xam ne des na ko aajoo biral, naqussu alayka, noo ngi la koy jàngatal di la ko nettali, min ambaai rusuli, ci lu bokk ci xabaari ay yonent yi, lu ca nekk noo ngi la koy, luñ ca aajoo rek ñoo ngi la koy nettali. Maa loo xam ne nu sabbitu bihi fuaadak, danañ ca mën a dalal sa xol bu baax a baax a baax, nga gën a am yaqin ni yaa nekk ci dëgg, te ndimbalal Yàlla day ñëw. Wa jaaka, dikkal na la fi haadihi, ci yile xabaar, ayaat yii dikkal na la ci alxaqu dëgg, wa mawcidatun ak waar, wa dikraak fàttali lil muminina, ñeel ñi gëmoon, ñooy jëriñoo waar. Kon ñu ni mu kon ñoom la ñuy waar, ndax ñoo koy jëriñoo doonte ñépp lañu ko jëme. Waqul, waxal lilladina laa yuminuun, ñi nga xam ne duñu gëm diine, na nga ni leen i'malu, jëfe leen, continuer leen jëf, ala makaanatikum, ci seen xaal bi ngeen ne, inna aamiloon, nu nit nuy jëfe la nu sunu xaal bi nu ne, lakum diinukum waliya diin. Ah, saar wi makkiya la, kon loola moo doon taxawaayu suwari Makka, ndax boo dooley guerre amagut.
Wantadiru, xaaru leen seen mujju mbir. Inna muntadiruna, nu nit ñuy xaaru lanu sunu mujju mbir. Walillahi, Yàlla rekk moom, xaybu samawati wal ardi, la làqu mbindeef yi, mënuñu ko gis, mënuñu ko dégg ci asamaan yi ak suuf. Maa xaaba fihima, loolu Yàlla moom moom loola. Wa ilayhi yurja'u al amru kullu, mbir mi yépp ci Yàlla dong lañu koy delloo. Kon faabudhu, kon jaamal Yàlla moomu, wéetal ko ci jaamu. Wa tawakkal alayhi, te sukkandikul ci moom, jàppal ci Yàlla rek. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun, sa borom doonul ku sàggane, ku yëga di li ñuy def, takk na ko, dana ko fay.